Mbokku internet yi, dal leen ak jàmm. Ñu jukki leen li gën a fës ci wàllub xibaar, nar ko dooree nag ak coup d'état bi nga xamante ne ràññee nañ ko ca diwaanu Guinée nag. Ba tax na nag communauté internationale bi nag rafetlu ñu benn yoon li ni mel, te it ñu ngi ñaax ngir ñu bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Alpha Condé. Gannaaw CEDEAO ak Union africaine, secrétaire général bu ONU ak it France, ñooñee nag ñoo ngi ñaax ngir ñu bàyyi ci ni mu gën a gaawee ki nga xamante ne nag moom mooy Alpha Condé. Ki nga xamante ne nag mooy Antonio Guterres xamle na ni ki mi ngi bàyyi xel bu baax a baax boobu lépp situation, waaye nag rafetlu benn yoon boobu lépp nangu bi nga xamante ne nag daanaka ci ab doole la ñu nangoo pouvoir bi ci loxo ki nga xamante ne nag moom mooy Alpha Condé. Loolu la secrétaire général bu ONU nag daal di xamle. Desandi ba tey ci boobu lépp coup d'état nga xamante ne ràññee nañ ko ca diwaanu Guinée, réaction nag classe politique bi nag gannaaw boobu lépp xew-xew. Bu fekkee kii di Macky Sall mi ngi joué li nga xamante ne moom mooy carte prudence bi, ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy classe politique bi ak it société civile bi daanaka amuñu boobu lépp doxalin. Kii di Aliou Tine moom nag rafetluwul li nga xamante ne nag moom mooy nangu bi nga xamante ne nag nangu nañ ko ak doole li nga xamante ne nag moom mooy pouvoir bi. Moom nga xamante ne nag moom mooy fondateur think tank Africa Jom Centre, moom nag mi ngi ñaax ñu sottante xalaat ci li nga xamante ne nag moom mooy dysfonctionnement démocratie. Daan nay xam le ni que war nañoo condamner li nga xamante ne moom mooy coup d'état militaire ci bépp forme, rawatina nag ci pouvoir bi nar ko nangu noonu ci ab doole. Li ni mel nag la daal di fësal ci ab Twitter. Ousmane Sonko nag moom rafetluwul tamit li nga xamante ne moom mooy boulimie bu ogre politique yi. Moom nag leaderu Pastef bi daal dinay xamle ni ki atta ngi ni ci ginnaaw daal dinay alerter ci li nga xamante ne nag moom mooy yooyu lépp boulimie nag. Ba tax na nag pouvoir bi ñëpp ko moom nag, kenn waru cee toog defe ne ndax sa moomel na. Li ni mel nag war na mën a nekk ab leçon ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy candidat yi nga xamante ne bëgg nañu ab troisième mandat. Kii di Mamadou Diallo nag moom daal dinay am yaakaar ni ki li ni mel dana nekk ab yoon bu bees ci li nga xamante ne moom mooy gouvernance démocratique. Ba tax na nag force spéciale yu Guinée mënoon nañoo déposer ab dictature Alpha Condé gannaaw ñetteel mandat ba nga xamante ne nag da leen jaay doole, dictature bi ba nga xamante ne da leen ko imposer, te it doole la leen jaay. Waaye nag bu nekkee ab point de départ ci li nga xamante ne moom mooy gouvernance démocratique ak it patriotique, ñooñee nag ñi ngi soññu ngir militaires yi ñu daal di bàyyi prisonnier politique yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni àndandoo di Oumar Sylla ak it Foniké Menguè. Loolu la député Tekki daal di posté ci page Facebook am. Addu ci li nga xamante ne nag moom mooy yokkute prix yi nag, kii di Mody Guiro bëgg-bëggam mooy ñu dàqal fi bépp taxe bi nga xamante ne nag teg nañ ko ci wàllub importation bi. Moom nag nekk secrétaire général Confédération nationale liggéeykat yu Sénégal nag daal dinay fësal bëgg-bëggam ci yooyu lépp dàqal taxe yi nga xamante ne nag ñoo ngi koy teg ci wàllub importation li nga xamante ne moom mooy denrée yi, maanaam wàllub dund gi. Te it daal nay xamle ni ki askan wi mënatuñu, sonn nañu loolo. Li ni mel nag gannaaw bañ ko dalalee ca émission Grand Jury bu RFM ni ki démb la daal di yëkkati yooyu lépp kàddu. Addu ci li nga xamante ne moom mooy centre de redressement bu Serigne Modou Kara, moom nag daal dinay xamle ni ki bëggoon nañ ko téye, waaye nag fi mu toll nii mënul nekk, ndaxte Macky Sall daal dinay xamle ni ki nañ ko bàyyi. Serigne Modou Kara nag dina continuer di nekk Serigne Modou Kara, loolu la daal di xamle. Te it boobu lépp centre nag daanaka dana continuer di wëyal li nga xamante ne moom mooy Kara sécurité. Danañ fa jël ay nit ngir daal di leen jàngal, yaraat leen, tegaat leen ci yoon bu baax, ndaxte li nga xamante ne moom mooy centre de redressement Kara sécurité looloo ko tax a jóg. Port autonome bu diwaanu Dakar nag, lii di quai 910 bu Môle 9, daanaka nag fi mu toll ni nag ci océan Atlantique bi nag la daal di féete. Bâtiment bu mag boobule nga xamante ne ab entrepôt la ci entreprise yu bëri, rawatina société hydrocarbure bu Oryx nag, li ni mel daal dinay daanu niki guddi samedi jàpp dimanche. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu nag ab benn agent bi nga xamante ne mi ngi liggéey ca port bu Dakar, daal dinay xamle ni ki boobu lépp bâtiment nag boo ko séenee rek xam ne ki ci ab daanu la jëm, ndaxte yàqu-yàqu yi fasoon na lool te ku ci nekk nag tegoon na ci ab bëtam.
Ndar keppe ko ak xibaaru tàggat yaram yi, communauté sportive bi nag, rawatina lii di wàllub bëre nag, daanaka ab naqar ak tiis la ñu àndal gannaaw dëddu ki nga xamante ne nag moom mooy ancien gloire bu lutte sénégalaise bi di Double Less, nga xamante ne nag daal nay wuy ji boroomam dimanche 5 fan ci weeru septembre. Moom nag nga xamante ne moom moo nekkoon baayu Balla Gaye 2, nekk ancien roi des arènes, ak it Sa Thiès, daal di nay dëddu gannaaw ab feebar bu yàgg bi nga xamante ne nag moo ngi ko doon sooxaale, te it ci këram nag lañ ko jotoon hospitalisé. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Lii rek la ñu war a mën a jàpp ci ab tënk lu tukkee ci wàllub xibaar yi.